عن زوجة وعن ولاد.
Réewum Sénégal, bàyyi leen ma xel te may ma nopp, ma wax leen fa njëriñ ak kaaraange ne Serigne Abdou Khadir Mbacke borom kurus gi mën a lasraar lool, masàllaa. Yàlla may ko ci mu ci laabiire askanam ca dëgg-dëgg. Kilee di jàmbaar Kaolack, pencum Serigne Bassirou. Bu dee Dakar, Castor la nekk cay Serigne Abdou Khadir Mbacke borom kurus gi. Barkeb turandoo baa ko wuy si ba lu mu laal mu barkeel ak si fa rek teg ci sa gët. La muy def xajut ci annonce. Dina listixaar, dina seet. Yow mi cat jàpp baa nga umu, seetil ma ko. Yow mi ngelawal saytaane dugg baa rab jàpp la, da koy seppi comme dégg. Yow mi lijjanti ay këyit mu dëgër, seetil ma ko, moo ci gaaw. Yow mi bëgg ku la duggal xalwatu, moo ci gaaw. Yow mi am jafe-jafe ci sa wàllu yaram, seetil ma ko. Yow mi bëgg bayre njaay baa sax nga bëgg ku la samp ci sa place baa barab bi nga nekk day faral di tàkk, seetil ma ko. Yàlla may na ko ci te yiwin na, laabir na ci xam-xam bu leer te mu cooy. Kii askan wee ko taamu de, ndax la muy defa leer, mën a lasraar lool, macha Allah. Yow mi néew doole, seetil ma Serigne Abdou Khadir Mbacke. Xam-xam ba rafet na te sell na. Jàng ko ci biir réew mi ba mokkal ko, génn gëstu ji ko. Kilee di jàmbaar te bëgg askanam. Nga mën a jokkoo ak moom ci 77 613 36 29, 77 613 36 29. Bu dee Dakar, adresse bi Castor la. Bu dee Kaolack, pencum Serigne Bassirou Mbacke. Boo wootee ci numéro bii, incha Allah danañ la tegteel kër ga ba nga agsi, baa ñu yebal ndaw mu jël si la. Sëñ Abdou Khadir Mbacke daal mën na wéeruwaay, kurus gaa barkeel ba loo ci ñaan mu am. Ma ne ko ki ko man ak ki koy jéem duñu benn, la qualité fait la différence. Wax ji bari na lool, waaye bu pënd bi wuree nga xam ki man. Yéen ñi nekk bitim réew te soxla garabi Serigne Abdou Khadir Mbacke, jokkoo leen ak moom ci numéro boobu, wax ko li ngeen bëgg, mu defaral la ko, tegal la ko ci CP bam agsi. Sëñ Abdou Khadir Mbacke di jàmbaar, ku jaaxle dem sa moom, boo àggee sa aajo faju. Kii lee di jàmbaar bay laabiire askanam dëgg-dëgg. Kii moo yaatu te am xam-xam, yéwén te mën a maslaa. Kum defal nga teg ci sa gët. Barke baay baa ko topp ba fu mu nekk ñi ña teew fa. Kilee di doomi daara, jàng ba am xam-xam, génn gëstu ji ko, ñëw di ci laabiire askanam ca dëgg-dëgg. Kilee di jàmbaar ak Serigne Abdou Khadir Mbacke, léppay saafarawu ci kàttanu Yàlla. Jàngeen jëf.
ولتدخل المسلم.